Benn bés dafa am benn jaaykatu mbuus bu ñëwoon ci Liberté 4 su ma jumut, di jën di jaay si mbuus borom bitig bi. Waaye am xale bu jigéen bu ko fa fekk ndeysaan, boo xam ne yaayam jëkkuwu ko. Mu ne borom bitig bi: "Sama yaay nee na nga lebal ko liibarub ceeb." Borom bitig bi ndeysaan daal di xaalu ci kawam, ne ko: "Li fi sa yaay jël fayagu ko, su ma toppee jël gi léegi tey bitig bi daanu wala wala wala." Xale bi doon jaay ay mbuus te Yàlla baaxa ko ba man al infaaxu fi sabilihi, mu ne borom bitig bi: "Liibarub ceeb lu muy jar?" Mu wax ko ko, mu daal di koy jëndal 2 liibar mu dib kilo, mu jox ko, ne ko: "Jëndal sa yaay." Daal di ne borom bitig bi: "Saakob ceeb lu muy jar?" Mu wax ko li saakob ceeb di jar. Kii jaay mbuus yi génn ci poosam njëgu saakob ceeb jox ko, ne ko: "Jaay ma saakob ceeb te taajal ma ko fi." Jëpp jigéen ju amati problème bu mel ni jigéen ji am, nattal ko ci lam soxla, bu fekkee kilo la, bu fekkee liibar la, bëgg koo won ginnaaw. Borom bitig ba téye ci ca loxo yaa ki jooy, téye ci mbubb yaa ki jooy, ne ko: "Du ma ko def benn saako, ñaari saako laa koy def." Loolu la ko wax keroog: "Du ma ko def benn saako, ñaari saako laa koy def. Ku soxla kilo ma nattal ko liibar ci sa bos, nattal ko liibar ci sama bos." Mbokk yi, nettali bu am solo ngu noonu te bind.
BSTV by Serigne Fall TV. N'oubliez pas de vous abonner. Merci.